Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñoo ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci oto bi ngeen seen. Ngeen seen ñaari policier taxaw ci tëli bi. Ñoom ci seen bopp ñooy waxal kaa bi ni mu demee, du kenn moo ko wax. Ñu ne waa ji ci oto bi ngeen seen nii ci oto bi dafay daw ba ci yàgg ci biir tëli bi, mu génne ay mbuusu mbalit sànni ko ci biir tëli bi. Ñu arrêté ko ngir laaj ko ay lu tax mu def lii ak nangam, laaj ko ay pièces am. Mu ne leen du ma génn samay pièces ndax man magistrat la, magistrat la. Bi ñu demee gën koo waxtaan ak moom, wan ko ne ko li nga def kii, mu ne leen général yàgg sama xarit la. Ñoom ñoo wax loolu yëpp, ñoom ñoo koy wax, ñoom police yi ñooy leeral lim leen di wax. Moom ba tey waxul lu nit ñi dégg ci vidéo bi, waaye ñoom ñooy wax ne lii nag ma jàpp ne bu fekkoon ne comme lim doon magistrat, xañ na am na luñ ko war a wormaale ak luñ ko war a may luñ dul may ñëpp, ndax xañ na fi mu toll ak li ko may loolu. Waaye nag da dul mbir moo xamante ni mbirum magistrat daf caa am benn source buñ ko war a may boo xamante ni waruñu ko may ku jël mbalit di sànni ci biir mbedd mi. Bu fekkoon daa wax ne day doxi service, dafa nekk ci liggéey, moom nangam la, xañ na loolu war nañ ko mën a may. Ni nga xamee ne sapeur pompier buy dikk wala police mën na burle stop sax ndax am lu tax, situation bu tax loola, jàpp naa ne dinañ ko may. Mais ku xamante ni mbalit la jël tuur ko ci digg tëli bi, ñu wax mu ne du génne kayitam ndax moom magistrat la ak diw sàngam xaritam la. Ma jàpp ne ak lu mu mën di doon, même président Macky Sall bu doon xaritam tamit, góob ne loolu lu jaadu la, ndax am réew ñoom dañ koo teg lu bari ci moom. Moom dafa yor responsabilité bu bari boo xamante ni yorewut bu ndaw. Koo xamante ni yow yaa war a jubbanti ku jàdd yoon, yaa ko war a teg ci yoon, yaa ko war a jooyanti. Lii day tuumaal rek li ñuy wax ci mbirum justice ne ñàkk a maandu gi ak ñàkk a yemale gi dafa fës, dafa fës ba nit ki am na fu muy toll foo xamante ni lu ko neex war na koo mën a def, lu ko neexi tamit sañ na koo def. Loolu nag jàpp nañ ne loi du doxe noonu. Loi dafa doon loo xamante ni amul kenn ku njool ba mën koo bët, amul kenn ku gàtt ba mën koo buruxlu. Loi daf fee nekkal ñëpp, waaye nekkalu fi ma Sàmba, nekkalu fi ma Demba. Yu mel nii nag, image bu mel nii nag ñu koy gis ci sunum réew, xaw na ruslu, xaw na ruslu, ndax ñoom ñi nga xam ne bu dul dara ñoom res dañ leen a war a jox. Police yi dañ leen faa teg ñuy liggéey, ñu war leen a jox respecté. Barki démb bi Ousmane Sonko sànnee micro bi nga xam ne micro RTS la, waa dëkk bi rek wala waa Sénégal gépp, ba ci Racine la mi jiite RTS, dafa wax ne nan respecté ñiy liggéey. Waaye ñoom itamit dañ leen a war a jox seen respect, ndax sol nañ seeni tëni taxaw ci naaju tàng, nit ñëpp nekk di noppalu ju, ñoom ñu taxaw ci naaju tàng. Benn waaye romb leen ak otoom bu mu kilim génn ba ci yàgg mu génne mbuus sànni ci mbedd mi, sànni ko ci digg tëli bi, loo xam ñëpp a ko bokk. Ñu taxaw di lijjanti problème ba mu ne leen duma leen jox seeni kii. Wax dëgg Yàlla, ñëpp di ko seetaan, ñoom ñu kii nga xam ne lii li muy wane day dem ba métier mu mel nii, métier police, nit ñi duñ ko bëggati, ndax parce que bu fekkee amuñu benn respect wala benn worma boo xam ne jox nañ leen ko ci kaw, wax dëgg Yàlla dafay metti. Réew mi nag ñëpp ñoo ko bokk, du diw sàngam moo ko moom wala diw sàngam moo sañ a def lii wala xeet sàngam moo sañ a def lii wala ñi yore ndomba sàngam ñoo sañ a lii. Nag daf leen di gën a taqal rek. Ëllëg problème bu nu bëgg a régler ci réew mi day indi ay problème rek. Dañuy wane ne lii ñu teg sunu bët.
Bu fekkee lii ñu teg sunu bët la ñuy jaare ne nii, est-ce que li ñu tegut sunu bët ñu ni koy nettali naanoo nangama xew, nangama xew, nangama xew, ñu war cee mën a baasewu seen nangama xew wala seen nangama wér, loolu warut doon erreur sax. Ku mel Imaam Ndaw mi, ñëpp dañ ne woon terroriste la, terroriste xaw ma. Loolu baat boobu ñëpp jàppoon ko, ñu mujj dem ba ne kii yu mel ni ku yore ay àtte, yore ay dogal, ko xam ne koo ne nan ko tëj ñu tëj ko, koo ne nan ko def nangam ñu def ko, kooku bala ngaa àtte. Moo tax àttekat, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ñetti àttekat moo am, ñaar ña ña nga sawara, kii àtte te xamul kooko ma nga sawara, ak ki nga xam ne day xam na ni àtte, xam na dëgg gi ba noppi nag wàcc dëgg ga di def ak neen, kooku sawara la jëm. Keneen ki ci des kiy dem àjjana mooy ki xam dëgg ba noppi di ko doxal, maandu ca dëgg ga, di àtte dëgg, kooku rek mooy dem àjjana. Kon nag yu mel nii nag, wax dëgg Yàlla, xaw na ruslu ñu nu tef diggante police ak nu mu tuddati magistrat ak nga mën a wax ne diw sàngam lii ki nu ci déclaré sax war na génn wane ne lii ñu def moom def lu wu ko, yoonam nekku ci, te it loola danañ ci dox, yoon dana taxaw ba lijjanti ko. Ndax ñii lii tax ëllëg ñu mën a taxaw ci tëli bi, mën a am confiance bu dëgër, mën a am responsabilité bu dëgër, bu dëgër a dëgër. Wax dëgg Yàlla, mbuus gën a sànni sax, ndax xam nañ lan moo ci nekk, xam nañ lan moo nekk ci mbuus gi. Dañoo gis ne rek mbalit la war a doon. Nga taxaw ne doo joxe say këyit, doo joxe loolu. Man réew lan nekk, ban Sénégal lan nekk? Tey bu ko benn kilifa diine defoon tey, lu nekk lan koy wax ci internet bi, lu nekk. Tey bu doon kilifa diine genn moo ko def, man na maa tudd sax yi ma gën a jege, bu doon ab mbàkke mbàkke, lu nekk lan koy wax, lan mooy kii moom dafa moom réew mi wala baayam da ko moom, lu nekk ñu dépassé ko. Ah, léegi ñii ñu def ko, ñëpp taxaw ne cell, loo xamante ni luy doxal am réew, gëmale ko kanam, ñëpp war a respecté yoon, war leen a wormaal. Bu dul dara, tenue bii day sunu tenue boo xamante ni dafa am lu muy signifier. Ñii di taxaw fii dafa am lu muy signifier, même bu doon police bu jigéen sax néew doole sax dafa am lu mu signifier. Comme ne taxawal, da ngaa war a taxaw. Waaw, ah, yenn saa yi ñu jël nit fekk ko biir këram, dem jëli ko, bala noo xam sax lan la def, dañ ko yóbbu ba noppi. Kii def loo xamante ni ñëpp ko gisandoo, mu ne moom dafa yore garaat bi. Garaat boobu mooy ban garaat? Garaat boobu ñu Sénégal ñoo la ko jox, ñoo la wax, ñoo la joxoon nga jàngi, ñoo la jàngal ba noppi jox la garaat bi, ne la yor nga garaat sàngam. Waa Sénégal ñoo la joxaat responsabilité bi, ne la danoo bëgg nga àtteel na sunu réew, contrôler nu ko, doxalal nu ci justice. Rawatina ñu jëlati lépp nag teg ko ci président Macky Sall. Vidéo bi, wax dëgg Yàlla, war na noo fexe ak nu mu mën a métte métte mu fexe ba jot ci. Waaw, yii nag dafay décourager loo nit ñi, day tax rek nit ñi, loolu ñuy wax malfaiteur di am ci nit ñi, te loolu jaaduwul, jaaduwul. Nit ku nekk dafa war a toll foo xamante ni da nga war a respecter sa loi réew, respecter ki nga xam ne mooy sa police, respecter gendarme, respecter nangam, respecter ñëpp ñoo xamante ni dañ leen. Mais lii moom vraiment xaw na xeeblu lool ci Sénégal, xaw na ruslu lool. Bu fekkee mbir yépp naka jëkk nii lay doxee, ah, lii de wax dëgg Yàlla metti na lool ci xol. Yu mel nii nag kenn du ko yabantal. Waxoon naa fii ne problème bu juddoo dañ koy régler, problème juddu. Mais loolu sax police yi sax ci yoon ñoom na leen faaw mu war leen wane këyitam. Lan mooy magistrat laa rek, ñu ne ko du ma wane samay këyit, ñu ne ko du kii magistrat kay. Ñoom itamit dañoo war a jël seen responsabilité bam. Lan mooy tax ñu xam ne magistrat lan? Lan mooy tax ñu xam ne waa ji solut te ni ne man police laa? Lan mooy tax ñu xam ne police la? Day génne kartam, na génne lu mu leen wan, lu wane ne mandargam ne la nangam la, wala lu dul loolu ñu téye oto bi ne ko ñun lii duñ ci baasawu, kii laa, magistrat laa. Beneen bi ci desaat, diw sama xarit la, général sama xarit la, loolu rek tax ñu baasawu ci. Loolu ñëpp mën na noo xëy romb leen di leen wax wax ju mel noonu. Xanaa nit mën na leen romb ne leen président Macky Sall sama xarit la, foo laa reere nii. Loolu daa tee boo jalgatee defee loo xamante ni wax dëgg Yàlla àndut ak loi bi lu mu kii, ñu war ko. Lii dafay régler waale beneen problème. Li daal moo doonoon taxaw seetlu bi ci lii. Wax dëgg Yàlla xaw na kii lool. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla na nu Yàlla may mujj gu rafet, may nu wérug yaram ak wérug diine. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV Dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.